Sëriñ Tuubaa wax ne uktub naahilan min lawhi wa min qalami wa fi xurufi wa fi xurufi fi lan amin. Mu ne ci lawhul mahfuus laa toxalee alxuraan xasida yi, ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu mu liggéey ci lépp lu mu def ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yoon salaahu salaam, ci alxuraan la ko teg. Ndax xasida yi li ko sabab mooy dafa doon Xaadimu Rasuul, moo tax mu bind xasida yi. Sëriñ Tuubaa nag ñetti garab yi mooy Xaadimu Rasuul ak Abdullahi. Boo xoolee xasida yi foofu rek la ñuy baagante. Nga xam ne bi waxee lil Mustafa nawaytu maa jël suranaw xarawa yi Ahmadu, mbind mi da cee bokk. Waaye mbind mi li mu làmboon ak fa mu jóge, ndax daw lubbi mu nawirul bi nuuril wax yi la wax wa qaada li xayra xulumi mux yi. Bon wax yu la dañ ko ko wax yu mu bind ko jóge ca laxuma ko suñu borom. Looloo tax mu xasida yi doy waar, ndax xasida Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa wax na ne bu may bind xasida yi, malaayka yi dañuy sabaan, aras di jaayu. Isa kastabtu tazahar subaaqi wa sabaxat malayka tibaaqi. Mu waxaat ne ndax lii tax nga mën a xam xasida yi mën naa yëngal aras, xalima Sëriñ Tuubaa bi tolluwaay bi ijhalul xuloomi yaa sakoori xaayima maqaama jumlati ko yori daa ima. Kon xalima Sëriñ Tuubaa bu tollee noonu, bu bindee xasida dina mën a yëngal aras, malaaka dina ci mën a sabaan. Xasida nag di ay njëriñ kese, ndax nee na def naa leeru suñu borom ci biir xasida yi, jël naa ngeneelu suñu borom def ko ci xasida yi, jël naa siru suñu borom def ko ci xasida yi. Ilaa tawaalu fii yaqoodalaahi anwaara laa ilaha illallah, ilaa tawaali fii yaqoodalaahi ashraara laa ilaha illallah, bokkut ak ilaa tawaali fii yaqoodalaahi tafsira laa ilaha illallah. Te loolu yëpp Sëriñ Tuubaa def ko ci xasida bi. Mu wax ne kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yantari fiiha naqalu. Kon xasida yi ci Yàlla di la jógee ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Jaddu mu ne wajhal xiraati si bihi wa qalami xayra ibadaati wa xayra sulaami. Mu ne sama xaraat yi may bindee kawe na jëwu bépp jaamu Yàlla, xaraat yi muy bindee rek. Waaye loolu nag daa am lu ko waral, ndax Sëriñ Tuubaa daa jël yéenam jox ko suñu borom, moo tax lu mu jëfati mu doy waar. Ne ba wax ne malaktu rabbi maaliki kulliyati xalila kaamal wa niyati, jël naa lépp suñu borom waaye ba jox ko sama yéene. Te suñu borom dafa wax innamal ahmaalu binniyaati. Ci xasida yi ngay mën a xamee lu bari ci Sëriñ Tuubaa, loo xam ne histoire du la ko nettali, waaye Sëriñ Tuubaa moo bindal boppam xasida yi, kenn bind ko. Xasida yi Sëriñ Tuubaa moo ko bindal boppam, bindee ko ci loo xam ne kenn bindewul. Suñu borom maykat yoo xam ne mayam yu bari ci xasida la ko wax, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne samay kiraama du julli ci géej bi, sama kiraama du doon waajur suñu Fallu, sama kiraama du doon leneen, sama kiraama mooy karamati xatiya di fi xidmati mu ay. Nee na xasida yi sama mbindu loxo mooy sama kiraama. Bon xasida yi doole boobu lañu war a mën a am xel. Xasida yi nag am lu muy def conséquences yi, di ko def yonent yi, di ko def suñu borom, di ko def Iblis, di ko def taalibe yi. Nda wax na tabasalul muxtaaru min jinaas yi mun suba daa bii bokkal xanaa sax. Nee na sama xasida yi day bégloo yonent bi, waaye buñ ko jàng Iblis day daw, day mer. Wax ne kitaabati tubashirul mushafahi wa hinda iblisa tafooku mit fay. Nee na sama xasida yi moom mooy jëriñ yonent bi, di ko bégloo, waaye day dawloo Iblis, di ko yuuxuloo. Kon xasida yi dafa nekk ab yoon, ab tarixa boo xam ne nit war na cee mën a jaar bay ci suñu borom. Ndax xasida yi li mu lamboo ci ay njëriñ ak li muy def doomu aadama yi, ndax Sëriñ Tuubaa léppam Alxuraan la ko tënk. Ndax boo jëlee Alxuraan 114 saar la, 60 isib, boo bindee xasaayit loolu la lay jox. Boo jëlee xaaf saa yaa 10 jël 4 muy 114, nga jël saat bi ci digg bi nga am 60, Alxuraan jeex. Nga jëlaat 114 ak 60 nga boole muy 174, mooy xayul xayum. Boo xoolee loolu mooy ñetti Tuhfatu Mutadaari.
58 bayit boo ko bindee ba mu jox la 174. Moo tax siru xayaat moo ciy dox. Moo tax xasda yi comme ni mu ko wax ne wajal kitaabati ladayka baaqiya wa saalihaati laa tazalu naamiya. Loolu xasda yi war nañ ko mu ndax li nekk si biir. Mu wax ne kitaabati faaqa suyuuqi tarqiya wa kulla xayrin suyuuqi tarbiya. Ndax xasda yi Sëñ Tuubaa nee na mën na laa jox sa seexu tarbiya ak sa seexu tarqiya, di la yégal, di la demal si. Bon, ndax dafa nekk wasilul aqlaami ila laay haabidan bila xalwatin wallaahu abxaa kama ahma. Loolu nee na mën ngaa jaar ci sama xasida yëg ci suñu borom te doo dugg xalwa, doo def yenn ibaadaat yi. Bon, loolu ni tubaab bi mën a jëlee 10 000 soo def ko ci carte de mémoire to xëjul ci téléphone bi ëpp carte de mémoire, Serigne Touba moo gën a xëyal tubaab yi. War naa mën a jël benn bayt rek def ci loo xamante ne mën na laa ma demal ci suñu borom, ndax suñu borom lii la soxla ci jaam bi muy njub. Alif lam miim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Njub moom rek la suñu borom soxla woon ci, ndax jubadikat moo nu génn àjjana andi nu alaaxira adduna. Ndax aadama bu juboon suñu borom du ko génne ajana andi ko alaaxira. Bon, loolu lu mat a teewlu la. Xas day nag daa am lu ci nekk loo xam ne ay njëriñ la, waaye teggin moo koy jëriñoo, teggin. Ndax mag ñi kat xas yi ñu am di ci am ñett wala ñeent amuñ ko woon, waaye benn bayit rek daaw nañ ci def lu ne. Loolu nag iman day dugg, ndax nee naa boo jëlee saar wi wal xasri rek bu ñëwoon rek alxuraan mën naa ba ne ñëw wal xasri inna la fi xusrin. Nee na am na ñoo xam perte nañ ci mbindaar mi, mel ni malaaka dañuy wax suñu borom ne waaye ñëpp a perte, mën leen déedéet. Illa lazina amanu wa amilu salihat. Illa lazina amanu, xanaa ngëm dëgg na, tawxiid dëgg, wa amilu salihat, xanaa jëf yu sell yëpp dugg na, wa tawasaw bil haqqi, xaqiqa dugg na, wa tawasaw bi sabri ak jëf bi. Kon loolu képp mooy yëkkati alxuraan, te loolu Sëriñ Tuubaa moom la def ci xasida yi. Ndax Maam Serap Fall daa amoon ku ko romboon mu yorub xasida, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu yëkkati xasida bi foon ko ne ko ak kasa maa ngi ko fonk, ndax xasida yi kat fa alxuraan jógee la bàyyi ko, te boobu moo fa mujj boobu. Waaye tànki si ki ko bind xasida yi mooy tànkam bu topp tànk balaay na taseeg jéego. Waaye nag xasida yi daa am lu mu bañ, ndax jaamu Yàlla lépp moo ko bañ, muy ngistal ak lu sellut. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kulliyati axlaaqal quddus, ndax inna abraar la fi na wa inna fujaar la fi jahim. Sëriñ Tuubaa wax ne ukrimatil abraar bi nahimi wa kubaatul fujaar bi jahimi. Kon lépp lu baax mu ngi ci sëriñ bi, lépp lu bon nekkoo ci Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne ànd nga ak moom tabu nga baax, am nga moyen bi. Waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa faaqa suyuq tarqiya, taxul nag ñu ne boo amee xasida doo wut sëriñ, déedéet. Ndax am na ñoo xam ne xasida lañ topp rek, ko ku ñu tasil xeet la tàmbali jàng ñetti xasida rek kaalawu, doo si jootal kenn, bu ñuy baas nga aju. Loolu yoo fi nekk foofu. Jumaay Tuubaa ji dur suñ ko mu jóg, dama koy wax kat suur du jumaay Tuubaa yi ay jaayante moo koy yëkkati, wax yi kitiw ko to mag ñi fi nekkoon, ku ci mel si Abdourahmane Lo nga xam ne bu julli woon sa waa witar fajar jot, kaami alxuraan la daan naafila to jumaa ji ñëw ñu laxasaayu. Bon, xasida yi bu mu tax ñu bew, ndax suñu borom ñeent ñett la bind, seddale leen ñaar, muy nit, malayka ak bayima, mu seddale leen xel ak baneex. Bu fekk jël baneex jox ko bayima, jël xel jox ko malayka, daal di jël xel ak baneex jox ko doomi aadama. Léegi doomi aadama bu dee baneex rek la jëfandikoo day mel ni bayima, bu dee nag xel ngay jëfandikoo day mel ni malayka. Loolu def naa laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Bu la neex nga jël suñu borom, loo ko gën a jege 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 mu gën laa tawil ci boppam, ndax ruu dafa élasticité. Mais suñu borom mën nga koo jege nga jëf lu bon lu tuuti rek mu yàq. Bon, nañu defar yéene yi. Xasida yi amul secret. Suñu am satu nee na durus ta noppi, dox ta noppi. Xasida mooy tax a xam sëñ bi. Suñ muntaa moo ko wax, nee na xasida mooy tax xam sëñ bi, mooy tax a dund dëgg sëriñ bi. Te lu dul sëñ bi nag moo tax xam, moo tax dund. Sëñ Tuubaa moo fi des ci xasida yi la waxee ne képp ku ma bëgg texe nga, xuloo bu jumlati lazina wa liya tawajo rabbil muslim. Ndax loolu Sëñ Tuubaa dafa waxoon na jëytu rabbiya bi sax ramadan saxil amaani wal muna way faydan. Suñu borom def maa pay goo xam ci weeru ramadan, Iblis dafa xawee ku new ne na ñëw ne ma dégg maa xañ jëriñ yëpp, mu ne ko na fayta Iblis li xayri abada fi sax li saa bokku la ma nawi udaa, waaye wajihin li man qad amana wasla wasal mujj la man a soo ko wax ne xuloobu jumla di xidaa tawa jaxat li xëy du lool ñu li wu jaxat. Iblis may naa la ñëw,